Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay rafetlu bu baax liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek daal nañu koy gis nag ci lauréat yi nga xamante ne rek daal dinañu wane seen xarañteef ci CAMES 2024 ñeel présidentielle bu États-Unis. Mu nekk nag performance yu am solo ak ay témoignages yoo xamante ne rek yu am solo la daal di yëkkati rek jagleel ko nag ñi ngànk wàllum enseignement supérieur. Son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngi daal di rafetlu résultat yi nga xamante ne rek moom moo tukkee nag ci yooyu les examens, ginnaaw bu mu gisee ne rek candidat yi nga xamante ne ay candidats sénégalais lañ. Mu nekkoon 22e concours d'agrégation en médecine humaine, pharmacie, odontostomatologie, médecine vétérinaire ak lii di production animale organisé par CAMES. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinay rafetlu nag boobule mbir mu tukkee ci Conseil africain et malgache pour l'enseignement supérieur. Ci publication bi nga xamante ne rek daal dina koy fasal ci ab compte Twitter, moom njiitum réew mi daal dinay félicité nag 41 lauréat sénégalais yi, ginnaaw bu mu leen félicité ba noppi nag ci boobule concours agrégation di CAMES 2024 bi nga xamante ne rek 28 nag UCAD la ñu génnee, ñeneen ñi nag nekk ay 11 yoo xamante ne rek major lañ ci boobule jury yeneen université yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi nag. Waaye nag ay jaajëfal ak sargal bu bari rek ki ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def, moom tamit nag daal dinay mettre rek li nga xamante ne rek moom mooy en avant performance bu am solo ak xarañteef bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di taxawee ngir renforcer bu baax nag seen position ci université sénégalais comme pôle d'excellence en Afrique de l'Ouest. Te mbir bu nu mel nag moom la daal di fësal rek ci journée d'excellence bu nu mel, ginnaaw bu mu sargalee nag suñu enseignement supérieur ak recherche bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, day wane ne Sénégal réew bi nag réewu leadership académique dëgg la. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.